بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
في بزيادة آمالنا واهرب بالغدونا والآثارنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واسل سيار عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تهواك زادنا وثق بك زهرنا واحتحادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما حرحنا ونور ما ترونا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائي وأمهاتي وأزواجي وذرياتي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، والأرواح آبائي وأمهاتي ومصاحبي والأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد حاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
المسلمات ربي اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمسلمين والمسلمات. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا أخرج ما من ذنوبي إلى أنت. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. بحق سيدنا محمد رسول الله صل على خوس وخيس وخياس وسلم يا ابتياس. اللهم صل وعلى آله وصحبه. اللهم صل على ما خرجنا إلى روح سيدنا محمد رسول الله صلى الله على آله وأبائنا والمؤمنين والمسلمين بحق سيدنا صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد ak Xaadimu Rasuul.
لم يبدو مثل المستوى محمد سرا وجارا في برايا صمدي مدى لنا الإسلام والكفر معا وبنسيات لكل سماء يقود بالزائر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن الخيوب الزبات والاستقامة وصفا وهبات لبان كون المستوى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا خل قدماه فوق كل رقبة من السار الخر كل من خبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يرد له سيادة له البراءة يوم ألست ولدا شفاها هو النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام ودليل برأه البديع من خير جمال وسنه القدوس عن خير كمال كون نبي منتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد.
Ñu ngi siyaare bu baax mbooloo mi fi teew yëpp ci bis bi nga xam ni Serigne Cheikh Diop xéwal, bis bi nga xam ne moom la jox maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy bu ñu nee suba la gàmm.
Lii may def duy pexe wutuma ci xaalis. Bis bi may def duy pexe wutuma ci xaalis. Bu doon pexe ak wut xaalis, am na ñoo xam ne samay xarit lañ, bari nañ xaalis lool, kon ma tuddee leen ko, waaye mosuma ko def, so duma ko def mukk. C'est bis bii dama ne woon su ma toog ak nit ku mën a doon naan la dimbale ma si bis bii si gàmmu gi, ndax lot naa si wala am naa lu ma bëgg si gàmmu gi, man li ma gëm mooy damaa war Sëñ Tuubaa.
Ni wër na dunya Sëñ Muntaxa bismillahi ci barkeb Ahmad al Hamidina sangu mindeef yépp laay doore ci Yaasina yépp laay ci Sëñ Muntaxa États-Unis Koroba Afrique ba Siin wëral Arab ya ak lëkk wër kii gis ke mam jafe na waaw waaw kii gis ke mam Sëñ Muntaxa nga ki xetele ngir le yow ki dimbale mi ngi nii jëfkat bu mag baa ngi nii kii kay jëfam kawe na.
Kuli Koddu ngay Lat Joor Jóob Ngoone Latiir ki xare Badar, ki xare Kajoor, dàq tubaab bi ba li nu bëgg ci Sénégal mu def ko, foofu la bokk.
Jóob yow cheikh bi bu la neexee nga lekk addiya, waaye nag bu la neexee nga xàcc nag dóor, ndax say maam loolu rek lan doon. Fetal nag ku fekke fan koy soxe tell ja du la jaaxal.
Wóor na sëñ Tuubaa kii amatuma fayam, kii desee la tuma dara, man maa ko deseel, muy sëñ Cheikh Diop xéewal mii. Maanaam li ma ni desee la tuma ko dara, maam lu jiitu bis bi ma ko doon sargal, damay wax chaque jour ni kii wane na moom nu ne boppam. Woote naa cinéma awa bi tëdd di nelaw 5 heures tàkkusaan, mu ñëw yeesi ma. Ma ni ko Cheikh, sëñ Cheikh lu xew? Mu ne ma jugal, yow mën ngaa woote bis bu toll nii di nelaw. Ma ne ko faaw ma nelaw ndax sama baat normal. Mu ne ma jugal, booba ma nga yor Mercedes am. Te lu jiitu loolu heure bu ma daan màggali suñu ablaat, Mercedes am boobu daf ñu ko daan jox man ak lëy ak fàllu mii nga xam ne buy xëy taxi lay jël dem, barke alxuraan. Mu yeema ñu dem ba ca cinéma awa. Cinéma awa booba mooy sargal bi ma doon sargal Cheikh Diombaay. Cinéma awa booba na muy def ci ay place xawma nu mu toll. Mu ñëw taxaw ci buntu ba ni ma fii day fees. Ma ni ko yow da ngaa baax de, waaye yow fii gis nga ni mu toll nga naan day fees. Wóor na sëñ Tuubaa. Mu ne ma day fees. Ma ne ko sëñ Cheikh waaw jërëjëf kañ dana fees. Mu ne ma woo naa sëñ Fallou te day fees, barke alxuraan. Te bis boobu noonu la demee. Borom cinéma ba daf ni ma fii de yow dong yaa ko mës a feesal. Looloo jiitu te loolu sargalu ma ko, tuddeewu ma ko, defuma ko lenn. Ma koy sargalaat bañ nee suba la ñëw ci biir saal ba, waaw am lum indaale, barke Cheikhul Khadim. Te booba it fa ma wootewaat moo gën a rëyaat muy Batora. Ginnaawe loolu nag mu ñëwati ni ma day fees. Ma ne ko yow de moom boo ma nee day fees rek day fees. Wóor na sëñ Tuubaa. Ñëw indi ay mbiram di ko defal boppam. Maam ci bu ma ko sañee àgg sax nga baal ma, indaale biteel ñëw di ko wis ci saal ba di wër. Kon kii yéene mooy loolu. Maam sama digganteeg man ak moom maanaam dafa romb yu bari. Wóor na sëñ Tuubaa yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sëñ Cheikh yow yàlla yàlla dolli la tawféex. Yow waxuma la sa jëmm sax, waaye bis bii nga nuy jëfloo muy bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam loolu dong dafa jar maanaam sol daal di weñ daw ci ba mu xar. Ndax ñun nag sunu patron mooy yonent bi.
Sëriñ maam Cheikh Fall ibnu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibra Fall moo yónni taawam bu baax bi sëriñ Abo Fall mu maam Cheikh Fall mu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Nga xam ni kii toog digganteem ak maam Cheikh Fall ñaar rek a ci dox, sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak baayam bu baax ba. Waaye si ab yaram ak i tegginam bi mu tàbbee rek li mu njëkk a dee Cheikh, ndax ku sant Mbàkke dafee toog. Loolu la ko njëkk a laaj moom, ndax ku sant Mbàkke dafee toog. Nga xam ne bu fi ku sant Mbàkke toogoon du toog si saal bi, dañuy randuwaat ba nee. Ngir noonu la ko baayam bu baax bi yare. Muy nit ku mat nag. At yi mën naa bañ a bari, waaye kër sëñ Soye bu la jànge fa xam-xam ba jóge fa ñëw toog ci peggu baayam. Demul fenn lu dul ci soxlay baayam. Doon safooru baayam sax nag far. Nu ngootul kenn dawalal baayam. Doon baay faalit nag, ndax bu màggal jotee ñun ñii doon taalibey baayam ñoo moom ñooy bokk takk laxasaay sa kër baayam. Amuñu fam néeg, ndax moom amulum néeg, ndax dafay joxe néegam. Kon ñun duñu ñimee dugg cib néeg. Muy nit ku tedd. Waaye sëriñ ba nag ma nga Tuubaa. Waaye loolu lépp li ma leen bëgg a xamal rek mooy sëriñ bi fonk gu mu fonk sëriñ Seex Jóob xéewal mii moo waral mu nekk Tuubaa yabal sëriñ Soye bu Faal taawam bii ni ko demal ma sa bisub seex ba, waaye na nga woo nag maanaam njaboot gi ngeen ànd. Loolu moo waral tànki sëriñ Soye bu fii. Sëriñ Seex, sëriñ maam Seex Faal Ablaye mu sëriñ Ablaye Fall Ndar mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant. Te it bu la santee maam Seera Faal la sant.
92 laa jébbulu si moom, du waxe bakkan, du def ay pexe, du ni kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisul yàlla. Te daray àdduna jaralu ko wax lu nekkul si moom, ndax yii nit ñi am yépp peeg na ko. Xam nga wax loo xamante ni gëmoo ko, ak ñàkk ak rafle ak ñàkk xam sa bopp da koy tax nit di ko def. Waaye sëriñ boobu ma la tuddal yii ma la limal yépp, yàlla sunu borom dogal na benn amul si moom. Fii si Ndakaaru am na fii kër, am na ko Tuuba, te mooy caatum sëriñ Ablaye Fall Ndar. Lu waay ñàkk a xam-xamade war ngaa xam ni sëriñ Ablaye Fall Ndar fu mu amoon kër, sëñ ba am na fa kër. Te yàlla may na ko mbooloo mu man dara ak mu ko gëm ak mu ko bëgg. Waaye seex mii bi mu tàbbee day def lu kenn mënul. Sunu cant gu mag gii nuy def si Farba baase la muy rëy rëy lépp, seex mi koy baas. Te seex mii moo kennal sëriñ maam Seex Fall ba ñun njabootuk sëñ maam Seex Fall gépp ñu xam loolu. Moo ko bëgg bëggin woo xamante ni ñun ñëpp dañoo xam loolu. Seex dafa këru numéro sëñ maam Seex Fall. Seex mii da koo këru. Waaye bëgg gu mu bëgg sëñ maam Seex Fall nag, sëñ maam Seex Fall bëgg na ko mbëggeel googu. Sëñ bi da koy woo téléphone, day dem si parkinu seex. Te it koo xam ne nan laa wax ni laaw surtout maam Seera Fall direct la, sëñ Ablaye Fall Ndar jàmbaar jot ci mooy baayam.
Sëñ Seex, na nga xam ne loo nekk ci àdduna maag yow koy ànd, lu mën a doon ci àdduna laa wax. Ak sabar sax boo ko woote woon ma xam ne li yàlla da ko aaye, dinaa la ci wuyu si yow. Ak sabar laa wax, boo ci woote woon ma xam ne li yàlla da ko aaye, dinaa la ci wuyu si yow. Loolu foofu laa toll ci sama diggante ak yow. Xamal ne kon loo nekk rek maa nga ca, incha allah rabbi. Jërëjëf.
Ma ne la cheikh bi maa ngi jooy. Cheikh Diop, nga taal sa oto jóge sa parking ñëw. Man la Cheikh, yoruma xaalis bu ma jëndal nag. Man la Cheikh Diop, nga ne ma naam, man la bul ma jëndal nag ndax yoruma xaalis. Nga ne ma Ami Jenn, yow boo rayul nag sama defet la. Nga ñëw indi nagu 100 000 yeewal ko. Ndax man ba ma beree sama dal ba tey, man nee naa leen sama dal moom Cheikh Fall laa ko tuddee moom. Kooku moom yàlla def na ko. Ba ma beree sama dal ba léegi, 2 at yi ma appelé yëpp Cheikh Fall laa tuddee dal bi. Cheikh Fall yónni la, Cheikh Diop, nga ñëw yeewal ma nagu 100 000. Ma defee ne Cheikh bi fa ngay yem. Nga gaa ut sa oto, yeb nga ci ceeb, yeb nga ci diwliñ, yeb nga ci soble, yeb nga ci pombiteer, yeb nga ci boisson, yeb nga ci lépp daal loo xam ne lu ma war a soxla. Ma defee ni Cheikh Diop fa ngay yem. Nga jël say doom ni leen damaa bëgg ngeen jiitu ma Yoof, lépp lu soxna Ami Jenn war a liggéey ngeen nga liggéey ko. Cheikh bi ma defee ni ca ngay yem. Nga yëkkati enveloppe, lu amul seede baaxul, ndax ñi nga àndaloon na ngi fi ci saal bi toog. Nga jox ma la nga may jox ba pare, yëkkati enveloppe jox ma.
Kóllëre moo tax nga tuddee ñu ko. Waaw, ndax bis bi bu dee tuddee rek mën nga koo tuddee ku la neex, mais toppoo loolu, dafa am loo topp ba duggal ko delloowaat cër bi fu mu jógee woon. Kon ñu ngi rafetlu loolu, di si kontaan bu baax nag, di si kontaan bu baax. Waaw, sunu waajur bu jigéen dafa nekk si liggéey, mais amoon na yëg-yëgu ñëw. Waaw, dafa amoon yëg-yëgu ñëw, mais dafa nekk si am si liggéey bu mu nekk, moo tax kontaan nañ daal. Wax dëgg yàlla, bëgg nañ trop trop trop, ndax lii du xaalis du dara. Bu doon xaalis am na ñeneen ñoo ko mën a tuddee. Waaw, mais dafa am loo topp ba def lii. Geste bu rafet la nag, wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay seereel ne daal njabootu Baay Yabata gépp, muy suñu mag, suñu xalifa, suñu Xaadim Njaay dafa génn, waaye ñëpp daal kontaan nañ si, muy ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp bëgg nañ bu baax. Jóob, di la ñaanal yàlla yokk la ci barke Serigne Touba.
Sëñ Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritub Yàlla galas.
Sëñ Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritu Yàlla galas.
bilaay Baatin la Yàlla sañ ci mbiram, tibbal ci nitam ceeku ko soob cay galas.
Sëñ Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritu Yàlla galas.
bilaay Ajuma la feeñ ci weer rajab ca maawo sasin Daaru Salaam ñi nanu.
Sëñ Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritu Yàlla galas.
bilaay Kéemaan yi yéem nañu kéemaan gile Bamba am yu ne Sëriñ Fallu yi lu ne.
Sëñ Fallu kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib, xaritu Yàlla galas.
bilaay
Ji asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, su ngeen gisee fii ñu taxaw, ah lu ñu fànk kenn du ko jeex, wàcc naa la daan naa la waru ku daan kaw ngay fere. Ñu ngi ci waañu Serigne Cheikh Diop xewal moom Sëñ Fallou Mbacke docteur moom soxna Ayda Ndiaye. Ah seex bi nag waañam wii tey ñun bu ñu fi taxee kenn duñu gulet, ndax Serigne Cheikh bis bi su teroo rek yëngoom ak dalam yëpp mu ngi koy jëmee ci guddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Def berndem tey waañ yi fi lañ nekk ni Moussa. Ñu ñëw nag ci jëwriñ joo xamante ne muy ndongo nag di mbokk Sëñ Cheikh Diop xewal, di léppam. Su ma juumul sa fi jaamu lépp loo xam ne nekk na ci kër gi, ndongo dina ci jël wàllam yóbbu këram, noonu la ko defee saa su ne. Ñu fekk ko ci waañu. Ndongo, ban yëg-yëg nga am bi ñu la fekkee ci waañu nii?
Kontaan rek, barke Sëñ Fallu. Te Cheikh mi keroog ba ko bàyyam bu tuddee Cheikh, Cheikh boobu la Cheikh gu duggoon ba nëga ni Cheikh am ngërëmal baayam, am ngërëmal ndeyam. Cheikh baayam juddoo ca Njalaxas, bokk sama yaay benn baay. Kon Cheikh man li waa ji naan soo feccee yaa war a fecc, soo feccee yaa war a fecc, soo tibbee yaa war a tibb, soo tibbul yaa war a tibb. Kon Cheikh dañuy li ñuy ñaan ci doole Sëñ Fallu, xéewal yii luñ fi def ren su déwénee Yàlla doon arsaka te barkeb Sëñ Fallu kanam la jëm. Dama ko daan fekk bi mu ne ma ndonga, mu ne ma yaay sunum tàmbu de, barke Sëñ Tuubaa loolu ñaan mu dal ñu. Kon Cheikh lii jomb ko. Kon nag li ñu ñaan ci doole Sëñ Fallu, lii mu man ren su déwénee Yàlla nay asaka ji ak i rakam ak ñëpp rek. Kon boog li ñu ci dolli mooy dañ ne kuy wàlluwaan sa kër daa tëggut. Su ma neexee ma ne ku sabaj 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 gu ne sa lépp a ngi ne gaañ, sabaj sabaj gu ne sa lépp a ngi ne gaañ, sabaj sabaj gu ne. Ah Cheikh bi loolu rek lañ ko mën a defal, ndax ñun moo ñu moom. Jaam lu mu rëy fukkay njëgam.
Di jéggalu bu baax kàddu ñuy wax te nga taxaw ndax waruñu. Ñu ngi ziar sab xalifa, sa xalifa waajur muy sëñ Modou Xayra balay sa, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sëñ Maam Cheikh Mbacke, di ziar sëñ Khadim, sëñ Moutala, sëñ Moustapha Sène, sëñ Murit Guèye sa sëñ Murit Sadikh. Ñu ngi ziar borom Daaru Muxti, ñu ngi leen ziar bu baax balay sa. Ñun dey li ñuy wax dañ koy waxaat rek, ñëpp di ko dégg. Ñun dey sag bi jëwriñ Joom Mbooro, ñu ngi lay ziar bu baax, Ñooñu da ay jëwriñu sëriñ bi lañu. Jëwriñ Baay Magu Gay, sëriñ bi nee na yaay jëwriñu mbooloo mi. Wax na ko, wax na ko fu ne, ñëpp dégg ko. Sëriñ Gay Murid Sadix, sëriñ bee ko wax. Jom Mbooro jëwriñu sëriñ bi, sëriñ bee wax loolu. Kon ñooñee danañ ni sant ndax ay jëwriñ lañ si kër sëriñ bi ak seex yi sëriñ bi. Ñu ngi sant seex yëpp ndax taxawaay bi moon naa lim, mais taxawaay bi laay bañal sëriñ bi. Sëñ Papa Ndiaye, Seex Papa Ndiaye ama seex bi moom day moom laa dippee bis bi, moom laa dippee bis bi ren. Bis bi taw feexe na, liñ bëgg si bis bi defal nga ñu ko. Yaa ma waxoon ni ma màggal gi ba mu paasee, yaa ma waxoon ni ma yaay xool nu la soob ak noo ko bëggee nga defee ko noonu. Bala ay sagooti nañu, sagu nañ, sagu nañ, sagu bu rëy, barke sëñ Tuubaa. Sagu da ko sax sag goo xam ni munuñu ko wax sax, nit ñi di ko dégg. Waaye yaa mën a teral as gor, balay si yaa mën a teral as gor. Képp ku jàq ba tiit ba jaaxle ba demee du jag, balay sa ndekete yoo yaa ngi taxaw naan yow de xamoo li xew. Man day saa bu ma màggalee jaar fa nga ne ma nii lay demee, nii lay demee. Léeg-léeg sax sama waa kër woo ma naan ma yaa ngi waaj gàmm gi, man ne sama yoon nekkul si gàmm, sama yoon nekku si, man daal jëriñ laa jiitu si kanam. Sëriñ bi nee na ma bu jegesee li dem dina ma ko jox ma téye ko, te loolu laa gëm, gëw ma leneen. Kon bala ay sa day man day sagu naa, sagal nga ma samay mbokk, sagal nga ma samay dëkkandoo, sagal nga ma samay am di jàmm, sagal nga ma képp ku ma àndal, sëñ bi sagal nga ma. Di la wax mbooloo mi ma àndal, am nañ samay goro ñu ngi fi, am nay taalibe yoo xam ne ñii ngi dëkk ay zone de captage Fass Mbao, sa jéey mi nga bokkal parking bi tudd Fall, ñoom ñëpp ak magam Pauline, ñoom ñëpp balay si ànd na ak ñoom, waaye parking bi yëpp ànd na ak ñoom. Di la biral Asu Mbàkke ngi fi sa lépp. Li ma lay biral nag mooy di la ko wax, yaa ni ma woon buñ demee ba si kanam liggéey bi da lay tiim. Egsi nañu nag, egsi nañu de balay sa liggéey bi, coow li ngay dégg yëpp ak nag yi ngay dégg yëpp, balay sa benn giléem laa si jënd sama xaalis, juróomi nag yoo xam ni nit ñee ko fàggu indil ma ko sa nag. Balay sa taxuma kenn, kenn laa taxawul.
Déedéet, ñoo ànd. Déedéet, déedéet.
Balay sa seex bii doo dégg mukk mu dem fenn di suufeel boppam, di wàcceel boppam ngir koom, ngir dara. Man lu ma bëgg rek ak lu ma namm rek yow képp laa koy ñaan.
Àndewuñ noonu, àndewuñ noonu.
Doon na sëkk balay sa ñun de ñu ngi jéggulu taxawaay bi, balay sa taxawaay bi day doy waar. Man bu ma sañoon sax ndeysaan sëñ Moutala rek bu ñëwoon rek xool ko rek, balay sa day daal doy sëkk, day daal doy sëkk, ndax ñun da ñoo dimbale. Am na loo xam ne sax mënuñu koo wax waaye.
Sëriñ bi nee na doyloo nga ko, waaye doyloo na la sëkk. Nee na moom doy naa sëkk àdduna ak alaaxira. Nee na doo def leen.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na doo def leen.
Bal ba tàkk na de.
Nee na soxlawul leneen. Nee na ni ko Yàlla def.
Salaa salaam def ma ko, yonent bi sala ni ma Yàlla def, yonent bi salaa salaam def ma ko, Sëñ Tuubaa def ma ko. Kenn du ma fab boole maag leen, kenn lu kenn attunu ko. Man rek, man dong, man faw. Waaw, lii weex ci man, lii weex ci yow man la, lii ñuul ci man ci yow man la. Boo ma raxut Yàlla du la rax, yonent bi la rax, Sëñ Tuubaa du la rax. Xam naa ko, dama lay dëggalal say wax. Lu ma la wax tëddal nelaw. Dama ne la woon boo demee yi naqarik jamono du ca feeñ. Demal boo xëyee sangul ndékkil ba suur, bàyyi ba 11 heures nga génn doxantu, da nga fekk lépp yem. Loola ma la doon wax lu mën a jàkk la, du lu may laam-laamee kay ñaan, booba lépp sotti na. Na sa xel dal seex, dootoo sangu loo du daan, dootoo sàkk loo dul am, dootoo dajeeg benn gàllankoor ak jafe-jafe, ndax xalal naa la yoon wi. Kon nag bul jàdd yoon, bul wetu ci digg bi rek muy Sëñ Fallu. Àdduna sépp Sëñ Fallu rek la ñuy wër. Lu Fallu tàbbi gën lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bu ko Yàlla bëggee jiital gënal ko, da ko wax fa Muhammadu fadlullahi salika fadlullahi yuuti man yasaahu wala su fadlu asim.
Kii moo bari may bari leen bari baatin Fallu borom leen
Sidi xalxe sang bange Sëriñ Fallu.
Sëñ Fallu su nee na am mu daa di am, su nee du am kii moo bari may bari leer Bari baatin Fallooy borom la. Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu su nee na am mu daade su nee du am. Sëriñ Fallu d'accord yaa bari bay rek yaay gën waay.
Bu ko defee nga gën a góorgóorlu baax, gën a yokk sa itte ak sa pas-pas ak sa dogu, te xam ne am ngir leen la xottil foo àggut ci yow la. Xalal naa la aw yoon, dina naa la fokk yi, dina naa la diggi. Foo àggut ci yow la. Maa la xool jàkk, faw ñëpp xool la jàkk. Loo tàmbali dana jàkk, koo xool dina jàkk, loo bëggit dana jàkk. Maa la yebal ci fépp ci ñëpp, nga doon sama ambassadeur. Waxoon naa fi ca jamono yu yàgg ca ginnaaw, am na journaliste bu ma laajoon fii ni ma sëñ bi ñëpp dañ laa soxla te doo génn di la waxtaane. Ma ne ko daj naa fépp ndax maa ngi ci ñëpp. Defar naa ay nit yoo xam ne ku leen na jàkk gis ma, te lu waaye sàkku ci ñoom sama baatin àgg fa defar ko. Ku ma woote gisoo ma rek seetaatal sa pas-pas, ndax Yàlla may na ma ma daj fépp. Sama man ma ak sama kattan Yàlla amut fu ma yemale. Damaa sàkkal boppam, bàyyi ma ak sama bopp ak sama coobare. Bu ma tuddoon di nelaw sax lu may xalam Yàlla di ko bind di ko def. Na seen xel dal, am nga wéeruwaay, am nga làquwaay, te dinaa la làq, dinaa la yiir, dinaa la dimbale. Mbooloo mi la ma leen daa digal rek laa leen daa digal. Na ngeen bennoo, na ngeen booloo, na ngeen bëggante, na ngeen yërëmante, na ngeen di dimbalante. Ndax kii ñuy màggal bisam bii di sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la ko Yàlla yónni woon ci mu defi. Jënn jëmm la joo xam ne nii ñëpp ci moom la ñuy sopp, ñëpp ci moom la ñuy naam, la ñuy naane, ñëpp ci moom la ñuy regge. Jàkkam ja daj na fépp, waxam ja àgg na fépp, liggéey bi daj na fépp. Moo tax ca biir kimtaanam ya kii dimbale jaami tey ëllëg feeñ ci muy Xadimal Mustafa. Yàlla moo ne koonu ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Yaakaar naa yërmande ji daj na suuf ak kaw. Malaaka yi ci yërmande yonent bi la ñuy tëbb, ñooñ kaw ak ñooñ waa suuf ci yërmande yonent bi la ñuy tëbb. Jaami Yàlla yëpp ba ci ñanaaw yi, ba ci garab yi, ba ci gàncax yi, ñëpp ci yërmande yonent bi saa saam ci la ñuy dund, ci la ñuy tëbb. Ku ko gëm ak ku ko weddi, ku ko bëgg ak ko bañ, ci moom ngay tëbb. Loola kon mooy wa taxaawanu alal birri wa taqwa. Dañoo sepp ci biir mbooloo mi def ñu ak kuréel. Ginnaaw ndegam ñëpp ñu bind moom moo tax lépp loo gis am na tànneef, luñ cay tànn ak luñ cay sànni ak luñ cay yem. Waaye la ca gën mooy li yonent bi saa sam tànn. Loola mooy li gënal Yàlla, loola it la Sëñ Tubaa tànn. Moom Sëñ Tubaa dafa wax ne kulliyati moo ci sa tànn te aaxarat wa xayru xayraati la day ki du xirat. Man maay ndaxinte fi Yàlla ak yonent bi, maa li Yàlla doon taamu ba taamul ko yonent bi, yonent bi taamu ko ba far may moom ak samay ñoñ. Ba tax na Sëñ Tubaa nee na yéen ñi nga xam ne aju ngeen ci moom, ina la sina taaloo biya faaxuhum li yom faaxuhum li xayrihim yom duxulimul jannati lil muttaqun. Yéen ñi aju ci Sëñ Tubaa kawe ngeen ku def noonu ni yéen ba faw ba baa ñuy tabi ajana. Kon dimbalante bi mooy lii lu ma la wax. Yonent bi saa saam bi mu dikkee Yàlla da ko yónni ci ñëpp, mu yor yërmande di ko séddale ñëpp. Ci la tibbalee nitu Yàlla yëpp, waaye ba mujj mu jël yëf ya jox Sëñ Tuubaa mu matale àdduna bépp. Ndax ba maa arsalnaaka ilaa kaafatan jaa tax mu doon ci mujj, mu ñëw mujj jamono feeñ ci sowu jant. Yonent bi feeñ ci penku, mu feeñ ci sowu, tudd Ahmadu, kii tudd Muhammadu, kii tudd Ahmadu, kii defar penku bi, kii defar sowu bi, mooy Sëñ Tuubaa. Allamani Rahmaan fi safina bi anani qadimu sil madina. Ndax loolu mooy lislaam, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaan. Am murit saa bu xoolee moroomam muritam na ca na gis ci moom sëriñ bi rek, bu mu ca xool leneen. Sëñ Saliou Mbacke mu baax mi daana wax ne man de danaa jaaxle ci koo xam ne day xam ci nit mu def lu baax, mu dégg ci moom safaan, bëgg a effacer lu baax li mu gis, bëgg koo rafaatale li mu dégg. Loolu mën na ne jaaxal na ko lool. Kon nag na ngeen góorgóorlu ba doon gis ngeen yor bëti gën mi, Noppi gër mi làmmiñu gër mi, làmmiñu gër mi day wax aw yiw, tànki gër mi day dox aw yiw, bëti gër mi lu aw yiw lay gis, noppi gër mi aw yiw lay gis. Li ma leen wax, li ngeen gis, sëñ Fallu Mbàkke mu baax mi daan wax ne àgg ngeen ci jamono joo xam ne na ngeen folli nopp fël bët. Waaw, jamono dafa yàqu, dég-dég yi tax na lépp lu doon dëgg nit di ko gis folli na ko ngir ab dég-dég, te loolu amul solo. Te na ngeen xam ne ab jaam lépp lu mu jëfal Yàlla lu dul lu baax kersaan na suñ borom. Ndax bañ leen di bind seeni nawle ma fa taxawoon, Yàlla laaj leen ñu ne amu leen solo, Yàlla na axa kay am nañ solo. Kon saa bu ngeen ñàkkee solo dëggal ngeen kaddu ki doon jamonteeg suñ borom muy malaayka yi dindi kaddu seen borom. Sëñ Fallu loolu la daa wax, nee na ba Yàlla di bind jaam yi dafa diisoog malaayka yi, ñu ne ko ñooñu dañuy tooñ di mooy di tur deret. Mu ne nag Yàlla ne leen xam naa ci ñoom li ngeen xamut, muy mbaax gi ngeen war a dikkee ci àdduna ngir defar ko, ndax ñoom jaaroon nañ fi. Te kenn bëggut sa wujju gën laa rafet ak ay, kenn bëggut sariwaal sut la wala mu tiim la. Loolaa tax sëñ Fallu ne, sëñ Fallu nee na na ngeen góorgóorlu ba faroog Yàlla te farale ko. Bu ngeen ko faralewut bu ëllëgee ñam doon waqateel yaay ko. Naa la gërëm naa la. Sëñ Modou mii, sëñ Maam Cheikh ak mboolem njaboot gi ñëpp biral nañ ak cant jëme ko ci yow. Xam naa taxawaay bi dafay yàgg ak mbooloo mi sonn nañ ci dox bi ba egsi fii, moo tax ñoom ñëpp duñ mën a jël kàddu, waaye seen xol wax na, ndax ku gis seen xar kanam yi xam ne bégg nañ, sant nañ, kontaan nañ. Ndax nit kat saa boo jëfee aw yiw ci njabootam, bu la waxee gërëm na la, bu la waxut gërëm na la, bu la waxee sant na la, bu la waxut it sant na la. Ndax xar kanam day wax, xool ab xoolin day wax, ab taxawaay day wax, am nuyoo sax dafay wax. Lépp isaara la te day yu ñu Yàlla. Kon nag naa xam ne ñoom ñëpp bokk nañ sant, bokk nañ gërëm. Ñu ngi lay ñaanal ñoom ñëpp na nga gën a góorgóorlu te xam ne fa nga jëm day gën a neex, day gën a baax, day gën a leer. Bul tiit dara, bul jàq dara, ñoo ngi ci sa kanam, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Maa ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp gunge seex bi. Seex bi kat moom lu waay def ci moom ci man la ko def. Lu ko waay jox jox na ma ko, lu ko waay wax wax na ma ko, lu ko waay def itam mën na ko def, lu ko waay jëfal itam mën na ko jëfal. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi. Maa ngi ñaan suñu borom ñu yàgg fee indi, yàgg ñu fee fekk. Ku fi ñëw rek Yàlla nga yokk, ku fi ñëw Yàlla sa aajo faju, ku fi ñëw lépp looy wut Yàlla nga ko am, ku fi ñëw lépp looy sàkku Yàlla nga ko am, ku fi ñëw lépp loo ragal Yàlla na ko Yàlla dàq, ku fi ñëw lépp looy wut Yàlla na ko Yàlla defal. Te na ànd gudd fan, na ànd ak wér, na ànd ak mucc, na ànd ak ngërëm. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Foo waay toll neel amin, sëriñ baa ngi ñaan. Foo waay toll waxal amin, sëriñ baa ngi ñaan amin. Amin amin. Amin yaa rabbi amin. Amin yaa rabbi amin. Amin amin Mbàkke. Amin amin. Amin yaa rabbi amin. Amin yaa rabbi amin. Amin. Aju ji waay bëgg na ko ci fas amin. Docteur bi Yàlla nga gudd fan te.
Yaa di samsu soodaan fallu yaa nga daan um galam bi soodaan noo ngi lay siyaare.
Yaa di samsu soodaan fallu yaa nga daan um galam bi
Sëñ Fallu ayumbe bayumbe noo ngi lay siyaare. Yaa di samsu soodaan fallu yaa nga daan um galam bi soodaan noo ngi lay siyaare.
Yaa di samsu soodaan
Bayu Mustafa, bayu Alaaji Bara, bayu Abdou Fatah, bayu Seex Murtala, bismillah imay ñaan Yàlla mi di Rahmaan xel mu jub ba soodaan déglu way maare.
Bismillah may ñaan
Bayu Alaaji Ndaw ko bayu Sëriñ Seexu mee Sëñ Fallu way ku Yàlla baaxal war na waaju am xel dem soxal iñaanul Mbaa nga doon kuréere.
Fekk Yàlla baaxal.
Baaxal.
Wala waaju am xel.
Bàyyi Seex Abdu Karim, bàyyi Seex Abdu Rahman. Sëñ Fallu mbër mu mel ni jiwaay dun ko am di gàccaay, sun mébét du nax saay, moom la nuy xawaare.
Mbër mu mel ni jiwaay.
Bàyyi Seex Jiile Sëriñ Jiile.
Saay moom la ñuy xawaare.
Sëñ Fallu Fallu lay wayanto, Fallu lay doxanto, Fallu lay xelanto, ñi ma xeeta may ree.
Fallu lay wayanto.
Ay soxna Sama sang baange, sama sang baange, sama Faati juma.
Fallu lay doxanto.
Fallu lay wayanto, Fallu lay doxanto, Fallu lay xelanto, ñi ma xeeta may ree.
Fallu lay wayanto. Fallu lay doxanto.
Doxanto, xelanto, ñi ma xeeta may ree. Sëñ Fallu Fallu ay gadaane war na gaa yi nax ne Fallu rekk leen neex, way wi am na seere.
Fallu ay gadaane War na gaa yi nax ne
daa neex. Na ne Fallu rekk leen neex, way wi am na seere.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision li site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.